Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin, wa radiyallahu taala an al abdi al xadim Ahmad ibn Muhammad ibn Habibillah, ridan yashmalu dhawihi min al Ali wal atbaa'i wal ahibaa'i ajmain. Asxaab alfadila wassamaha almashayikh wal ulama, maaliya wazir daaxiliya mumathili rais aljumhuriya wal wafdi almurafiqi lah, asxaab alsaada assufara wa adaa alsilki diplomasi almuctamadina bibiladina, ayuha alxudur alkarim, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa baad, fa yusciduni wa nahnu fi ixtitaami faaaliyati almagal liaami 46 و400 وألف أن أوجه إليكم هذه الكلمة باسم سماحة الخليفة العام للمريدية الشيخ محمد المنتخى مكي، حفظه الله تعالى وأطال بقاءه فينا محفوفا بالصحة والسلامة، شاكرا لكم باسم سماحته على مواقفكم النبيلة وتضحياتكم المقدرة للحضور والمشاركة معنا في هذا الاحتفال السنوي لذكرى الغيبة البحرية لمولانا الشيخ أحمد الخديم، الذي أفنى حياته كلها في عبادة لله وخدمة رسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. وكان رضي الله عنه قد أمر ذويه من الآل والأتباع والأحباء بإحياء يوم 18 من صفر من كل عام شكرا لله تعالى على ما أنعم عليه من النعم الظاهرة والباطنة بسبب محنة التغريب التي عاناها، وكانت قد ابتدأت في هذا اليوم 6 13 و300 وألف، وتأتي ذكرى هذه المرة بعد 100 سنة من رحيله إلى الرفيق الأعلى. فجزاكم الله خيرا وشكر لكم هذه المشاركة الفعالة وهذا التدامن الأخوي الذي برهنتم به من جديد على إيمانكم القوي وتفاعلكم الإيجابي مع مقتضى قوله تعالى: إنما المؤمنون إخوة. هذا المقتضى الذي جسده شيخنا أحمد الخديم عليه أكبر رضوان الله باهي القديم في علاقته بغيره من الأقارب والمشايخ والأمراء والأتباع والأحباب وغيرهم. وكان رضي الله عنه يقول في علاقته بخيره من الأقارب والمشايخ والأمراء والأتباع والأحباب وخيرهم. وكان رضي الله عنه يقول: المؤمنون إخوتي والمؤمنات لي أخوات وحياتي حسنات. ومن دعائه: واجعل جميع إخوتي ونسبي في رحمة يوم اشتداد النسب، وأخرنا بحب كل مسلم ونجنا من شر كل مجرم، واجعل جميع المسلمين طرا لنا أخلاء فنكفى ضرا. يا مالك الملك يا من جل عن قدر ارحم جميع الورى يا هاديا ردعا. وهكذا كان مع خلق الله يراعي فيهم حق خالقهم ويعبد الله تعالى بالإحسان إليهم، حتى وصفه أحد خيارهم الشيخ سيدي بابا قائلا: الشيخ أحمد نعمة أولاها حاسي الخلائق كلها مولاها. وكانت علاقته بالأمراء وأصحاب السلطة علاقة نصيحة وإرشاد وتوجيه، كما في قوله لأحد حين طلب النصيحة: اعلم بأن الدنيا لا تأتيك إلا بما تنزعه منك، إلى قال: وعليك بإعانة الضعفاء والفقراء والمساكين.
Wal inkifaafi an al jawri wa zulmi, faman zalima nadima wa man jaara baara. Radiyallahu anhu wa ardaahu anna wa ja'alana mimman yuhsinuuna al iqtidaa bihi fi taalimihi assunniya annaafi'a. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xam naa nag li njëkk def mooy jéggulu ndax baas bi tàng na lool. Li ko waral nag, sëriñ bi da koo jëndoon mu jóge siin yaax a agsi, daanaka man ne saa wax ne démb la noppi, moo tax na mu war a mel melu ni. Kon bala ñu dugg ci kàddu yi day njëkk jéggulu ñëpp. Kon ci turu ak ndigal ak Cheikh Mouhamadou Mountakha alxalifatul aam lil muridi xafidahu llahu taala wa raha, la ñuy dikke di leen jotle kàddu yu bàyyi ko ci moom ci bisu màgg bii nga xam ne Serigne Touba da ko jagleel subhanahu wa taala ngir sant ko ci ndam lu rëy li mu ko defal ci liggéey bi mu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu yi nag la ci jiitu mooy cant gu rëy gu muy sant ñi mu seqal diine lislaam ci àdduna sépp, rawatina ñu bokkal réew mi, rawatina kilifa yi jiite kër yi diine yi, di jokk bu baax bokkook lislaam ji ca na mu gën a rafete, te fas yéene lépp lu ngeen nekk mu ànd ko ak yéen, ndax xam na ne sàmm ngeen ko na mu gën a rafete seen digg njabootu Sëriñ Tuubaa yi. Kon yàlla na ne yàlla fay ca na mu gën a rafete te sàmmal nu li ñu bokk ak li ñu boole ba bu seytaane am ci naw yoon. Inna sheytaan lakum aduwwun fattaxisu aduwwan. Ginnaaw loolu, yéen délégation yi fi teewal njiital réew mi, président de la république Bassirou Diomaye Faye, ñi ci njiital ministre intérieur di général Jean Baptiste Tine, ak mboolem ministère yi nga àndal yëpp, ak mboolem chef de service yëpp, ak mboolem délégation yi fi teewal mboolem banqaas yi fond réew mi yëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di yóbbante ay cant ak i ngërëm ci njiital réew mi ci taxawaayam ak mboolem ay jëwriñam ci màggal gi, ndax xam na ne diggante bi gàtt na, ndax juróomi weer bëreegut, waaye wane ngeen ci seen yéene, wane ci seen taxawaay, ba mi ngi leen di sant di ko gërëm, di ko ñaanal yàlla suñ borom lii nga xam ne yàllaa ko dénk ci coobareem, yàlla na ko àggale ci jàmm te mboolem yaakaar ji réew mi am ci moom bañ a tas. Mi ngi nii itam mboolem ay jëwriñam, te buñ ci tuddee premier ministre Ousmane Sonko nga xam ne ñëw na fi barki démb, sëriñ bi la yóbbante ci moom ak cant ak ngërëm, di ko jeexale cant gi ci yow mi nga xam ne nag yaa doon taxaw màggal gi di ministre de l'intérieur, ak mboolem ña ko àndaloon ñëpp, ak mboolem ministère yëpp, ndax lim nañ leen te limoon nañ leen, ku ci ne ñëw na fi wane si yéene ak sa taxawaay. Kon sëriñ bi wax na ne sant na leen, gërëm na leen, te sëriñ Abdou Lahad Mbacké daa waxoon ne sëriñ Tuubaa nee na wa haysuma ahsanatil insaanu ilayka fahmathu bila tawaani, saa su la nit ki defalee lu baax na nga ko sant fa saas te bu ko yeexee. Yéen ambassadeur ak mboolem membre corps diplomate yi fi teew, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax, di leen yóbbante ay nuyoo ci seen njiiti réew ya nga xam ne ñoon nga fi teewal. Di nuyu bu baax nag mboolem yeneen formation politique yi fi teew, di sant bu baax mboolem kilifa yoon wi ci seen taxawaay bu rafet ak seen jàppale ko ci liggéey Serigne Touba bii mu teg ci loxoom. Di sant di gërëm bokki taalibe yi nga xam ne ñoo wuy si ndigalu Serigne Touba li mu jox woon ci bis bii ñu doon dundal muy 18 fan ci weeru safar. Mu sàkk woon ñu ko ci santale yàlla ci xéewal yu rëy yu bari yi koy dikkal te sababa woon ci tukkub géej gi, ndax sant dafa bokk ci xéewal yi gën a màgg ci jaamu yàlla. Balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun hamid. Nee na bu ngeen santee ma dolli leen, waaye bu ngeen gàntoo mi ngi leen di ndig ak ci mbugalam. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna asabi la shadid.
Kon nag noo ngi sant Yàlla ci fekke gi ak tal gi. Màggalug ren ji nag mooy dëppook 100 at ginnaaw bi Serigne Touba ñibbisee Touba, ginnaaw dund gu barkeel goo xam ne lépp mi ngi ko jeexal ci rafetal diggam ak boroomam, ci jaamu ko bil imaani wal islaami wal ihsaan, jeexal ko it ci rafetal diggam ak jaamu Yàlla yi, ci jaamu Yàlla ci ñoom, ci gindi leen ak defar leen ak jariñ leen, wan leen mbaax, tàggat leen ci ànd ak ñoom di ko dund na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dunde ak saxaaba yi. Daan woo ñëpp ci wetal Yàlla ak jaamu ko ci sunna. Wax na ne ad'u ila ilahi bi tawxiidi wa ma raaytu anhu min mahidi, ad'u ilayhi bi tafaquhi maha maylen li xayrihi wa kulli qabila, ad'u ilayhi bi tasawufi maa makaarimil axlaaqi wa huwa shamia. Ànd ak taalibe yi ci taxliye leen ba ñu set wicc, taxliye leen ba ñu fees del, ànd ak bokk yi ci yërëm leen, yiir leen, defar leen, defal leen ba kenn bëggul di moroomam. Ànd ak jàmbur yi ci jegeel leen ak jariñ leen, ànd ak buur yi ak warum ndombay tànk yi ci gindi leen ak laabiiri leen ak dig leen fu ñu toll ñuy sax ci njub. Daan leen wax ne ku ci àdduna jox dara na xam ne ci moroomam la ko nangoo, te it dana ko masa nanguwaat ci moom jox ko keneen. Kon ku ci Yàlla jox doole na ca sàkku ngërëmam te moytu ci ak tooñ ak làqu ko tooñ ak far ko, tey dimbale néew ji doole yi ak yërëm leen ak bañ a xañ kenn akam. Daan na leen wax ne man zalima nadima wa man jaara baara, kuy tooñ da nga ko rëccu te ku jengit di nga alko. Lii nag Serigne Touba mi ngi ko digaloon buur ba Jolof Sàmbale bu Fall. Kon nañu xam ne 18 fan ci weer safar, ndax at mu jot bu masaan agsi nattu yi yëpp dañu koy ful ci metti metti ak ci tartar, waaye lépp mu di ko dékku ndax jom ja ba ci atum masasin ci lañu ko xamal ne ko nattu yi jeex na, li ci sa kanam lépp ak may la ak xéewal, te day yokk at mu ne ñi nattu yi doon yokkoo. Fa durr wala wa nafu jai, lor dem na, xéewal ñëw na. Wa fii kulli shahrin zaydu ribhi wa fii safar, nee na weer wu nekk ak weer safar wu ne Yàlla day yokk samay ton wu. Mu wax ma ne may yi ko Yàlla may dafa lott ci sant ko dëgg dëgg sant, dëgg dëgg sant. Hibaatuka lii ahayat shukuriya fil kunhi laka alhamdu ya fardan taalayta an shubhi. Mu wax ne cant gi da koy jéem waaye mënu ko. Xaawaltu shukurallahi fii turabi ba'da jamili sabri fi iqtirabi. Moo tax mu war taalib bi yëpp ak képp koo xam ne mbégam sa mbég la, weera safar wi nga xam ne ci la génn dem ci géej gi atum jëy sasin, moom lay wooye safarul xuruj, dana ko tudde it safarul jalili ngir melow jalaal yu ko Yàlla feeñoo ba nattu yi dikkal ko. Weera safar wi nga xam nag ci la nattu yi jeexe te mooy safaru masasin, moom lay wooye safarul xaraaji ngir ci la may yi dikke, dana ko wooye itam safarul jamili ngir meloo jamaal wi ko Yàlla feeñoo ba nattu yi dem, xéewal yi dëgmal ko. Moo tax mu wax ne yaa man jaala bi fadlika wa juudika safara masasin jasaan lii. Boroom xam-xam yi dañuy faral di wax ne aljasaau min jinsil amali, jëf ju ne la mu xeetewal lañu koy fay, nu mu toll it lañu koy faye. Kon baax na ñu xam ne lenn ci nattu yi nga xam ne suñu borom nattoonu ko sëriñ bi muy al anasir arbaa, te mooy suuf, sawara, ngelaw, ñoo dambi adduna bi. Ci la Yàlla di jaarale xéewal yi, waaye ci la Yàlla di jaarale nattu yi. Suñu xoolee yonente Yàlla Yunus, nattoom ci ndox la jaaree, nekk na ci biir gi géej gi lu ma 40 fan. Fa sahama fa kaana mina mudahadin faltaqamal huutu wa huwa mulimun. Yonente Yàlla Yusuf am nattoom ci biir suuf la jaare, nekk na ci biir suuf ab diir ak nekk ci biir kaso ba Yàlla dogal mu génn ci ak ndam.
Qaala qaa'ilun minhum laa taqtulu Yusuf wa alquuhu fi ghayaabati jubbi yaltaqithu ba'du shuyyaar in kuntum faa'iliin. Yonent Yàlla Ibrahima am nattoom ci sawara la jaare. Qaalu xarriquuhu wansuru alihatakum in kuntum faa'iliin. Réew yu bari ci ngelaw la leen Yàlla di alage. Wa amma aadun fa uhliku bi riihin sarsarin aatiyatin. Yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla dafa tàggatal ngelaw ba nu ko bëggee rek, ngelaw def ko topp ko ci ni mu ko bëggee. Wa saxarnaa lahu riiha tajri bi amrihi ruxaan haysu asaab. Waaye bi mu koy nattu ci ngelaw la ko jaare, te mooy dini tàggat gi ci ngelaw li. Kon ñeent yi naka jekk ci la Yàlla di xéewale, ci lay nattoo, ci lay mbugale. Fa kullan axasna bi sanbihi, fa minhum man arsalna alayhi xaasiban, wa minhum man axasathu sayxatu, wa minhum man xasafna bihi al arda, wa minhum man axraqna. Sëriñ Tuubaa nee na li ma Yàlla may, boroom xam-xam yëwayoon mënuñoo def ay gëstu ak jàngat ba xam ko. Axfaaliyal baatina maa la yazharu liman tabaharu wa man tamaharu. May googi nag moo waral nit ñi dëgmal ko. Wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafin bila darari. Ñii di wut ci barke bu àdduna, ñii di wut ci ak njub. Wa kullu man ahabbani aw mala ilayya farzuqhu hudan aw mala. Nee na képp ku ma bëgg baa nga ñëw ci man, yow Yàlla may ko ak njub, may ko alal, ñaar yëpp nag muy mucc ak alal, Yàlla may na ko ko may gu sax. Zitta hudaya kutta hadaya lii biri daaya doona shirkaay. Barakati barakatun laa tansarim, tawshiati kamadadi laa tanxarim. Sama barke day sax te day wëy. Tëbb yi ma Yàlla di tëbb ma di ci jubale nit ñi, moom it day sax bu faw. Nee na wal tuuxti kulla man li ajlil barakaat lin xaada yaa baran kafaani mushrikaat. Wal tasfi kulla man li ajli maradi lin xaada yaa man li yaquudu xorodi. Nee na ku ñëw ci man ngir tawat ju ko dal, saafaral tawat ja. Wa tuuti kulla man li ajlil jahri lin xaada ilman maa hiyan li jahri. Ku ñëw ci man ngir réer, joo ko xam-xam bu ko faral ak réer ba faw. Jàmbat yëpp da ko daa faj ci mboot mi ko Yàlla jox. Wax na ne hadaaniya Allahu wa abqa lil huda wali ilal jinaani kulli hada. Yàlla jubal na ma, bàyyil ma fi njub gi muy sax ba keroog àjjana, sama lépp la ma jubalal. Mu dellu waxaat ne ataaniya zikra al xakima saliba lii hudaahu wal ida lii xaaliba. Yàlla jox na ma Alxuraan, jox ma njub gi ci nekk, notal na ma samay noon. Mu ne Yàlla jox na ma Alxuraan, jox na ma Alxuraan, jox na ma njub gi ci nekk, notal na ma samay noon. Suñu xoolee sëriñ bi, ñeenti élément yooyu yëpp Yàlla nattu na ko ci, ndax yóbbu nañ ko ci géej gi diir bu yàgg, asamaan si di taw ci kawam, mu ne ci géej gi di tumuranke. Fa man yulqini fil bahri raw man li xurbati fa lii min ilahi Rawdu fii kulli xaylami. Sëriñ bi nattu nañ ko ci géej, ndax ca ba tax yoon wi mu di ko tudde al xaybatul bahriya. Yonent Yàlla Ibrahima dugal nañ ko ci kàmbu sawara, suñu borom xettali ko ne ko qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Sëriñ bi ca Gabon lañu ko gasale am yeer. Sëriñ Abdul Ahad Mbacke wax na ne soxna Jaara moo jàpp ci ay baggam, yëkkati ko ne ko buñ yàq sab liggéey. Yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Souleymane ci ngelaw lañ ko nattu. Sëriñ bi yóbbu nañ ko ca gànnaar, fa ngelaw la gën a bare, gën a tàng. Moo tax mu wax ne fa tantani fitana man taqaddamu falyatini minka minhum taqaddumu. Nattu nga ma nattu ñi jiitu woon, kon defal ma ak jiitu ci seen barke. Loolu Yàlla defal na ko, ndax wax na ne qaddamani llahu ala alxuddaami bil Mustafa al musabbit al aqdaami. Mu ne Yàlla jiital na ma ci mboolem ñiy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke moom mi nga xam ne mooy jàppal gaa yi seen tànk di leen dëgëral. Moom mi ko Yàlla may nag, ginnaaw bi ko Yàlla gërëmee, da koo nëbbu ba ko dul Yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké nag daana wax ne xéewal Fareen ba di sax kenn du ko xam ba di ko dagg. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax na ne radiya anni man raditu anhu wa qaala li sirri xus wa sunhu. Yàlla gërëm na ma, man it gërëm naa ko. Mu ne ma jëlee sama mboot mii te nga ñoŋal ko. Mu dellu waxaat ne wa qaada lii wa lii qaada sirran xaaba an xayrihil muhyi. Yàlla jox na mboot moo xam ne ku dul moom xamu ko. Ilayya qaada maliki musaxsihil xawaaliki uniiru qalba zaliki bi zahiri mubhami. Nee na suñu borom jox na ma luy dindi lëndëm lëndëm yi ci xol yi. Moo tax damay leer xolub murid bi sóobu ci saahir ak batin. Looloo waral defaru yomb lool ci keppaar moom Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Bay Jaxate wax na ne bu jàppee ku bokkam ya fab sànni fee, bu delloo ca bokkam ya moo fay tane. Njub googu nag Yàlla jox na ko ko ba àdduna tukki du fi jóg. Hibaatu man jalla anil misaali xallada li muraqiyal amsaali. Yàlla mi nga xam ne amul morom may na ma loolu dafiy sax di tarxiya mbooloo mi. Moo tax njabootum gu mag gi Sëriñ Saylu Mbàkke dégg naa ci kàddoom mu ne waxoon na ak Cheikh Mahamadou Moustapha ak Cheikh Mahamadou Fadi ne leen seenub liggéey ci nit ñi la jëm, ndax Yàlla damaa liggéey suñu borom ba mu fay ma bindee fi. Kon Yàlla damaa fay nit ñi, moo tax du ngeen tàggooti nit. Li ma leen di digal nag mooy suñu dikkee fi yéen bu kenn tumuranke seen kër, def leen fay njaq, bu fa kenn xiif. Mu teg ca na mbooloo mi ñëw ci yéen du weesu ñaar ñi, kuy laaj ak kuy joxe. Mu ne ñaar ñooñu rek ku leen xàmmee Yàlla jëppi la. Waaye nag Yàlla def na joxe, waaye ñu ñi joxe jamono ju ne ñoo ëpp ñu laaj. Waaye li ma leen di wax daal laaj aw fit, ndax ku la gën a tabe bu ngeen doon xeex moo lay man. Sëriñ Tuubaa nag xéewal la goo xam ne ku ko Yàlla baaxee war ngaa xam bu baax li la Yàlla defal te fonk ko te bañ ko boole ak dara, ndax Yàlla mi ko bind moo ko defal fitra salima, teel ko wan.
Sëriñ Tuubaa nag xéewal la goo xam ne ku ko Yàlla baaxee war ngaa xam bu baax li la Yàlla defal te fonk ko bañ koo boole ak dara, ndax Yàlla mi ko bind moo ko defal fitra salima, teel ko woon yoon wu muy jaar ca teel ba muy jukk alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakasa nujabaaw. Noonee la nekk woon ak i waajuram ba jaaxal leen ci ndawam, di taxaw guddi di doxe noo xam ne miinuñu ko ci ku toll ci atam. Bi mu tollee ci xàmmee tegu ci yoon wi ko ay waajuram sóob ci nangu ak sàkku xam-xam, te la ràññi ko lool ci lu baax ak xam-xam, féete kilifa fam fépp, yoral ko daara ji. Ba mu demee ba gisatu leen, mu sóobu yoonu gaayu Yàlla yi, Yàlla defal ko yitte ju kawe, mu jóg ne dann rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, def ko wasilam, dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li samadi. Fu ko xetam xeeñ mu war ko fa. Loolu waral fi mu jaar fépp ak wird yi mu jël yëpp ba keroog ba muy dajeek moom sallallahu alayhi wa sallam di jaayanteeg moom. Ubayi'u al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa axaqu jumlatil wara bi xidmati bi nazmi wa nasri rasulil xidmati. Ca loolee la sax mu jural ko bakkanam ak dundam ak léppam. Billahi lasi laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati xarakaati wa sakanaati maha sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu jaral ko ñu génne ko réewam ak ñooñam ak i taalibeem. Xusuuri xallat wal ahlu hanni tafarraxat bi matxi lazi xanhul madihu qasiru. Ba mu nekkee ca loxoy noonam it taxut mu salit la mu waxoon ak Cheikh Ibrahima Fati aduduhil ayman ne ko tubaab yi daf sax mosuñu ko dégg ci man, lu ne mu jànkonte ko fa, nattu yene ñu teg ko ko, mu jaayanteeg boromam ne ko lu nattu diis diis ak lu mu tar tar dinaa ko dékku boo ma sàmmale ruugi. Mu sax ca loola ba ab liggéey mat, Yàlla delloosi ko, mu ñëw di xettali jaam yi, di leen wan yoonu te ak tey ak ëllëg. Ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niirana. Ci noonu lanu xàllal yoonu mucc tey ak ëllëg. Kon moom li mu nu andil du ay théorie ak ci xalaati neen, waaye dafa sóobu ci yoon wa, ñëw ànd ak ndaw, ñëw ànd ak solution ci sunuy jafe-jafe. Man shakka fi dhalika fal yujarribi wa man yujarrib baa bi taxarrubi. Aqbalat dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zala anni alkablu. Nabbahtukum mahan ala kaddin bada lii qabla an araari ridan mu abada. Nee na maa ngi leen di yee di leen xamal ne toog naa lu ma 40 yoo xam ne maa ngi nekk ci diggante lu mel ne sukuraat ak najug bàmbeel, lu ma génn rek dugg ci ba ca des. Loolu lépp di wane fi mu jaar door a am li moom. Sëriñ bi dafa fekk ñaar yoo xam ne falasifa ak xeltukat yi ak worom xam-xam yi mooy seen yitte yëpp, te ñoom ñëpp a gàkk, muy nu ñuy fexe ba defar nit ku baax ak nu ñuy fexe ba defar société bu baax te mucc ayib. Dale ko ci ñi fi jiitu woon ci ay civilisation ba ci tubaab yi fi mujj, ñoom ñëpp loolu rek la ñuy jéem andi solution te mu tëleen tëcc, ndax loolu Yàlla mi ñu fi indi rek moo ñu mën a wan fi ñu jaar ba am ci solution. Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan ulaika allazina hadahumullah fa bi hadahum muqtadi. Moo tax Serigne Touba bu ñu bëggee wan ni ñuy defar nit ku baax, danoo delloo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Ci noonu mu indil ñu modèle murid sadix, mooy nit koo xam ne ay yëngoom akuk dalam, ay waxam ak i jëfam, ay defam ak i dindem, lenn lenn dong la cay xaar, Mooy am ci ngërëmul borom fu ma cay met ca la yem. Kon jëmu jume noonu nag lu nu soxla ngir mën a jagal àdduna ak àllaaxira ak defar suñu àdduna ak suñu wéy ba mu jag, modèle bii Serigne Touba andi ci àdduna mu di modèle Murid Sadiq ëpp na li ñu naan citoyen modèle, ndax citoyen moom weesuwul àdduna ak lu ko jagal. Waaye Murid Sadiq nag li mu làmb mooy luy yéwénal sa diggante ak sa borom, ak sa diggante ak sa morom, ak sa diggante ak sa sëriñ, ak sa diggante ak àdduna, ak sa diggante ak àllaaxira, ba ci sa diggante ak la ngay fekk sa biir bàmmeel. Atastabdiluuna llazi huwa adnaa billazi huwa xayrun. Kon nañu xam li ñu sëriñ bi indil ak fi mu jaarle bu baax ak leneen ak len ak ni mu gàggante àdduna ci yoon wi ñu jaar ba defar modèle nit ku baax. Sëriñ bi it dafa indi tontu gag bu jaaxaloon waa àdduna sépp, mooy ni ñu fexee ba tabax aw xeet wu mucc ayib. Loolu it ni mu defoon ca lay bu njëkk ba rek la defaat, mooy wala warudduhu ila rasul wa ila ulul amri minkum la alimahu lasina yastanbituuna minhum. Moo tax mu wax ne ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal xalbu xaashu. Alquran nag li muy ci tontu mooy inna allazina amanu wa amilu salihati tuuba lahum xusnu maab. Loolu nag day laaj dégginu xóot ci alquran, di laaj it mafhumul muxaalafa, te mooy la nekk ci suratul asri: wal asri inna al insana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabr. Loolu la ñu sëriñ bi dëxëñal ci dëkkam bi ak philosophie bi ko laytaay, te mooy taxawal société ci baasu iman ak al amalu saalih ci maanaam mi gën a yaatu, nga xam ne laa moo ne lépp lu baax lu Yàlla gërëm, te mooy jëme nit ki kanam, te lépp luy jëme nit ki kanam da cee duggaale. Loolu lanu sëriñ bi dëxëñal ci mashruu'u Matlabul Fawzayni, mu dajale fi mboolem principe yi jagal dundu doomu aadama ci àdduna ak àllaaxira, bayu ci dara. Kon sëriñ bi li mu ñu andil rawoon na ni xalaatkat yi di tërale ci àdduna, danoo xàllal yoonu mucc, yoonu defaru, yoonu suqali ko tey ak ëllëg. Ki fi def jalooru jëre ji nag mooy Sëriñ Tuubaa. Haasa xalqullaahi fa arooni maa saa xalaqal lasiina min doonihi. Ku mel ni ku ko Yàlla baaxe dangaa war a xam li nga am te bañ koo foowe. Fal mu'tafa fal mu'ta kafaafan kafaafan yaktafi. Sëriñ bi daa wax ne misaalu murid saadix fi ibtidaa islaamihi kasabi li si yaxruj min batni ummihi. Mu ne murid bu door a sóobu moo ko xale buy door a génn ci biiru ndeyam ñooyam. Mu ne xale buy door a dox am na amul am na lenn lu ko mën a may kattan lu namp soowum ndeyam. Bu ko bu nanguwul a namp na muy def xanaa wuy ji boroom rek. Mu ne nan la ndey di nampale doom ju mu tegul bët. Mu teg ci ne ku ne mu ne ndey ju ne bu mu teg ci ne gone bu ndeyam bare soow koo ko xool xam ko. Daa bëgg nag ngeen xam ne seen ndey jii de am na soow mu doy sëkk te du ko jeexle. Ku nàmp ci moom da nga am kattan, da nga am xel. Kon toog leen ci seen ndey ba mat a fer. Waaye bu leen ferele it bu leen dem di lekk suuf, ndax kuy lekk suuf te bawoo ko faw nga tawat, te tawat mooy waral faatu. Suuf si ma leen di tere nag mooy àdduna ak i xoyom xoyom ak jëng jëm ci ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñuy fàttalee waxtu ne, wax na ko ci màggal gi rek, ci woote màggal gi ne ñëpp gën a dëgmal, gën a dëddu àdduna, gën a dëgmal sëriñ bi. Sëriñ bi wax na kon ñam yu ma leen di digal ngeen koy lekk mooy bàyyi àdduna ak la ci aju. Xam leen yaay joo gis ba soñoon doomam mooy kawe doom yëpp. Looloo taxit seen ndey ji di leen digal li mu leen di digal, ndax àdduna bu xasee ba dugg ci xol bala caa génn da nga sonn lool. Kon nag yam leen ci seen ndey te bañ a geesu di xool feneen. Na ngeen def ni doom, na ngeen def ni doom di def ak ndeyam bu ko gisee Du amati soxla ci keneen, bu ko gisut amatul yitte jurul wër ko ba gis ko. Doom daa war di nekk ci pekk ndeyam, bu ko defee de du ko lor, bu ko deful nag lu mu gis wër sa yedd ku dul boppam. Maa ngi ñaan Yàlla mu boole leen ci doom yu dul gis ku dul seen ndey. Kon sëriñ bi wàccoon nag noonu, ñoo ci des. Képp ku sukk ne aslamtu nafsi ba jaayante, war ngaa xam ne moomatoo sa bopp. Al xurru xurru maalam yatakalam, baat de baat la daan laaj ca caddu ga, te booba lislaam duggagu fi. Kon nag nañu bàyyi xel la Yàlla waxoon saxaaba yi ne ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahum janna. Sëriñ bi dañu war a gënal suñuy bakkan, gënal nu suñuy alal, gënal nu suñ lépp, ndax ñoo ko jaayante ci ësal. Wa awfuu bi ahdillahi izaa ahadtum wa laa tanqudul aymaana ba'da tawkiidihaa wa man awfaa bi ahdihi minallahi fastabshiru bi bay'ikum allazi baaya'tum bihi wa zaalika huwal fawzul aziim. Kon dañoo war a xam ne jaayante du baat yu ñuy wax di sànni. Ku ko def dangaa war a xam li mu laaj ak li mu nangu ak li mu nanguwul. Jël sifaatu saadixi muridi teg ci sa kanam, boo ca xotti rek xam ne tegootoo ci yoon wa. Daana wax ne bët bëtoor ba dañ koo jaawale ak unk ba ba far ko rey ngir nuroo ko. Kon nag ab murid day nuru nuru gaa yi Yàlla yi sóobu, ne ko sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mii di misaal di wax ne yaakaar naa ne bu ñu xooloon ci moom sunu dox dana gën a gaaw. Mag ñi àndoon ak sëriñ bi nekk moom xumaag, lu ne daj na ko, lu ne daj nañu ko, jafe-jafe bu ne daj nañu ko. Wa maa da'ufu wa mastakaanu, waaye Yàlla jaral leen ko, sëriñ bi jaral leen ko, ba tax ñu raw seen moroom yëpp ba am lu kenn amul. Li ko waral mooy fa ñu tegoon sëriñ bi ak li mu leen jaral. Li koy firndeel mooy bi ñuy liggéey Jumaay Tuubaa ji, lu ne daj nañ fi, daj nañ ko fi, lu ne jànkonte nañu moom, waaye seen pëstef jaral leen ko ngir xam ne li sëriñ bi bëgg dara mënu ko te am. Ay xeer lanu daa yenoon ndokk ba Tuubaa lu jege 10 kilomètre di dox ak seeni tànk ak di toj carrière ba, te boobu machine yi amagut. Kon waruñoo dem ba jamono neex tax ñuy fooy suñuy pas-pas ak suñu jaayante. Araditum bil xayaati dunya min al-aaxirati fama mataaul xayaati dunya. Kon bu demee ba Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñu fàttali ñu nafaraat Matlabul Fawzayni, te mooy làkku Tuubaa, ba tax mu digal njabootu Cheikh Ibra ñu taxaw ba li fi sëriñ bi bëggul bañ fi am. Kon day wane na ne war nañoo gën a jaajuwaat bu baax te xoolaat sunu bopp te takkaat sunu laxasaay, te ku ne sàmm këram ak njabootam. Bu ñu ko defee lépp jag, te xam ne sëriñ bi naxunu, kon boog bu nax sunu bopp. Isil muridu laa yuridu fil murid ila al wusula najiyan min al marid, fa man ala xayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Kon nag fi may jeexale mooy jottali yónnente sëriñ bi mu jëm ci mboolem kilifa yoon wi ak mboolem taalibe yi, ci sant leen ci li weesu lépp, ndax mboolem somb yi yaatu na lool, waaye yéen a ko ànd ak moom ba lépp da ko tiim. Na ko Sëriñ Saliou Mbacké daa wax rek, joxe bi dafa jiitu laaj bi, waaye daa wax ne am murid moom du wàcc mukk, ndax loolu da Sëriñ Tuubaa ànde woon taalibe yi. Kon ñu gën a góorgóorlu ci ñaari yitte yii ci sunu kanam. Bu njëkk bi mooy daara Seexul Xadim ji nga xam ne def ngeen ci li ngeen man ak li ngeen mënul, ba liggéey bi sori na lool waaye àggagul. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne ku ma defal loo man ma defal loo mënul, ku ma defal loo mënul ma defal loolu la jomb. Te loolu ñëpp ci teg seen bët. Kon mi ngi koy fàttali ñëpp, jeexale ko rek ci ñaareel ndigal li, te mooy lu mu bëgg yaatal ci Jumaay Tuubaa ji nga xam ne sëriñ bee ko santaane woon, ne ku ci feeñ feeñ ba faw taalibe bu ko mën wax ne na ci joxe 28 mu nekk sa njotuk sawara. Waxoon digle woon ci lam ci dégg lam ci daali woon. Cheikh Mouhamadou Mountakha nag wax na ne bëgg na incha allah ba nawet bi wàccee jàmm, am na aw somb mu fi bëgg a def, mooy ay parasol yoo xam ne defar nañ plan yëpp ba noppi. Nawet bi jàllee jàmm dana ko yëgal taalibe bi yëpp, leeral leen lépp, dana ànd ak ay climatiseur. Bu noppee it lu mat 30,000 nit danañ mën a julliwaat jumaa dolli ko ca la fi nekkoon, ndax ñëpp xam nañ ne Dëkk yu bari na jumaa, ndax fii may wax ak yéen 1000 jàkkaa ngi fi, 300 jumaa ngi fi ci diggante 91 ak léegi. Waaye jumaa ji nag day ndigal li nga xam ne moom la Serigne Touba bàyyi woon, moo tax moom bëgg ci fa ci yéene feeñal liggéeyu boppam. Bu ca tollee rek dana ko yëgal ñëpp. Kon ñi ngi jeexale foofu kàddu yi, di ñaanal nag ñi nga xam ne ñoom la Yàlla suñu borom def ñu faatu ci accident yi, ndax loolu niñ ko waxoon ci tàmbali màggal ga rek, waaye nit ñi gën a góoróor te daw ndànk te xam ne nit du lekk lu du wërsëgam. Kon ñi ci faatu suñ bi ngi leen di ñaar Yàlla jéggal leen te tabbal leen àjjana, ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ne képp koo xam ne ñëwoo ci wat siyaare sama rek na nga ko jéggal te defal ko texe àdduna ak alaaxira. Kon ku ci doon ñëw rek ba sa bakkan desee it na la wóor ne sa texe ak àdduna sa texe ak ëllëg taxaw na. Ba ca desit mi nga masaw nit ñi ci ndox mi, ndax xam na ne ndox mi metti na, waaye nag nañ xam ne daa waxoon ne bu université bi àggee at mii la bëggoon woo taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ñu jaayante ko, nañ defoon raay bi ak nañ def Masaalikul Jinaan. Waaye Yàlla def nag bi nguur gi ñëwee jël seen yitte jëme ko ci, moo tax moo jël lépp jébbalaat leen ko te leen ci diglu ngir xam ne ña nga ca te wax nañ ko ma ngi leen ci diglu, moo tax soññu leen ci. Waaye ren jële ko bëggoon a tàmbale liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon mi ngi sant taalibe yëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf mbokk yi, kon li mooy li nga
Jërëjëf Mbacké, xol yi sedd na guy.
Di cérémonie officielle bi. Donc xam ngeen ne waxtu wi dañoo xoj fi mu nekk nii, ak tamit engagement yi nga xam ne télévision nationale am na ko. Donc René Léon Fonseca, bu fekkee yàgg may dégg rek, donc ngoog li nga xam ne moom moo di kon cérémonie officielle bi mu ngoog. Kon sëriñ bi bëggoon nañoo yeggali waxtaan, waaye waxtu wi moo ñu xoj, ndax RTS dafa am ay yeneen engagement yoo xam ne war na ko respecter également. Donc mu ngoog, donc Fonseca, bu fekkee yaa ngi may dégg rek, maa ngi lay delloo kàddu gi. Waaw, ñu jël ñaan gi rek après ñu tëj.
Ñu may kilifa yi ñu génn ndànk.
Waaw Fonseca, ñu déglu ñaan gi rek après ñu tëj.
Xol yëpp set na. Cheikh Modou Bachir, jërëjëf.
Waaw, ñaan nañ ba.